Salaam mbokk TKR TV, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm. Tey dama leen indil beneen daanaan ci làmb log analyse lu am important ci diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Moom laa leen di indil pendant 10 minutes, ñu bàyyi ko xel ndaw muy di jàmbaar fi di king mi di dof actuellement. Moom laa takkal capitaine bi, moo fi doon wooye boppam commissaire, mais neexu fa neexu làmb, yaay commissaire, vraiment yaay commissaire. 10 minutes laa leen di may ci Ada Fass ak Liss Ndiago, li ci làmb log wax. Let's go, ñu dem. Bu leen fàtte nag di abonné, la laal cloche notification bi. Football, lamb, handball, volleyball, basket, beach soccer et tout, fii rek ci TKR TV. Aca gaay.
Liss Ndiago def nañ signature ba pare, noo leen gisee ñoom ñaar? Liss ak Ada.
Non. Non, loolu waxoon naa leen, même buñ leen bàyyi, xam nga Liss dane woon daa am Lac Rose. Aada na ko boo daanee Lac Rose duñ bëri.
Waaw, wala Lac Rose daanee du ma bëre ak yow.
Booy bi confirmé foofu si Lac Rose, daanu ko Lac Rose. Combat boobu Ada Fass dimbali na Liss Ndiago ba mu réussir ko. Parce que jom la ko bëre waale. Ah, mais beneen combat bi Lac de Guiers di dem, Ada Fass di dem si Lac de Guiers, Liss na ko ale boo gis am na retour, lekk ton fay ton wap wap wap. Bu la jegee boo fa wanewul jom du ma bëre ak yow. Ma ne ko may ko Lac de Guiers daa diis, bu fa wanee jom ñu bëre, waaye bu fa wanewul jom bu leen bëre. Ah, Ada dugg fa jéem fa lu kenn jéemul, génn dem événement bi confirmé fa, pressé fa ku toll ni am booy bii. Mais nag booy bee yokk na poids bi loo xamante ni man rafetlu ma ko.
Kan la, Liss?
Waaw, bala ma koo xam mu bëre. Nañ liggéeyaat bu baax si poids am. Waaw, mu daanta lu leer laa lay wax, mu daanta bul fàtte caatu waalo.
Caat bu Waalo.
Waaw, xool ko déedéet, Baye Ma Ndiaye.
Baye Mandiaye numéro 2.
Waaw, màggam nii la demee woon. Baye Ma Ndiaye bi mu ne bëxër ñett bëre ba dafa ne xeex ba ne fa, waaye am na benn instant boo xam ne Baye Ma Ndiaye xàmmeetuma ko, daa yokk poids bi. Bëre bii bu ma doon digal Lewis, du ma ko digal poids lu mu indi si Lac Rose laay continuer ak moom. Bu ko defee dina am souplesse, dina am souplesse te dina mën a bagaar ak Aada. Yow fekk Aada deful yokkul poids, waroo yokk poids parce que sa bëre day tëju, sa bëre day tëju. Tey bu am na nu muy bëree nag, bëre mi da koy arrangé, mu contre Ada Fass si bëre mooy gën si Liss Ndiago. Mais bis bu demee bëre ji la mu bëggoon a bëre du ko bëree, parce que munoo yokk sa poids mukk sa bëre awaat yoon. Loolu bëre kat a ko xam nag wala kët.
Ada Fass day gën ci moom ka mu dem imposer.
Très bien, mu xaar Ada Fass si poids bi moo may gënal fuuf si Ndiago bi. Moom mu dem ne day bëre ji si Ada Fass, su ko defee day am problème. Te xaar si Ada Fass sax ak xam-xam ak i loxoom, mais bu ko jéemee xaar rek taxaw di xaar mu def ko ba pare muy jéem ñu jéemandoo di dem mu ñàkk, wala moo dem la koy contrer rek corriger ko. Mais su ko mënta corriger dina am problème. Lu leer laay wax foofu.
Ah, mais ñoom ñaar noo leen gisee seen état de forme yi? Noo gisee état de forme Ada Fass actuel?
Moom laa la wax noonu, si état yi laa duggoon noonu génn. Ma ne la gis.
Liss dafa diis ak.
Waaw, Liss moo gën a diis si Ada. Liss yokku na fi. Boo ko xoolee jamono yi bu nee tëll nga sa xel day dem si kii mën naa ah liggéey na, mais liggéey bi mën na ko liggéey mu gën a tolloog Aada, mën a wuree ak moom.
Def ko lambu xale.
Mun na moom, xam nga Franc ne woon naa la si Abidjan Franc bi mu jugee rek roulé laa xam ne moom doole ja. Ah, boobee bu tëbee fecc rek nga xam ba xam moom doole ji wala moomul doole ji. Mais kii fecc doomam la, boo si bëggee xam dooleem doo ko si xam, mais si noyeem ngay xam. Waaw koy bàyyi li mu yor moo ko moom wala moomu ko. Loolu nag code la. Waaw, parce que loolu mënoo koo nëbb, noyyi gi mënoo ko nëbb. Mën nga nëbb lépp si yaram bi, mën nga entraîner du feeñ, mën nga entraîner du feeñ, mais saa yu ma dend ak yow soo noyee ma xam ne jël nga. Waaw koy bàyyi.
Mais combat bi fan la leen mën a yóbbu ñoom ñaar? Parce que coow seen coow bari na trop.
Non, combat bi mën nañ ko bis ren, bisaat ko déwén.
Ah.
Waaw, mën nañ ko bis trois fois ñoom ñaar.
Mën nañoo bëree 19.
Mun na dem ba mel ne Modou Lo Balla Gaye.
Waaw.
Parce que ñoom ñaar seeni fan sa mel noonu. Am na benn booy bu ma ne protestant même bu fa amee bu leen ko si dugal, ndax ñun namuñu si jaal, namuñu si jaar prolongation, te foo jaar dina am xeex, dina am bëre, ndax ñun dañuy teg suñu xaalis. Kooku combat boobu bu li mbayaari nar a teg benn combat ñu jar koo teg. Combat boobu 10 heures 45 nga gis kar stade yi tëj. Ada Fass fecckat la boo xamante ni génne na boo xamante ni wow kang la def, waaye dal na si njaago boo xamante ni galañ ba commencé si galañ ba sa tama loo si dóor njaago bi xam na ko.
Mais ku dàq fecc?
Non, bu bis boobu lañ koy xam. Ne woon naa la Diop 2 ak Siteu ba Ngor, ku dàq ji woo soow, ku daan yaa ko moom. Mais jour boobu ku daan xama ne yaa moom bàkk yi. Kon na ñëpp daan, ku daan yaa gañe.
Mais njaago bi mën naa fecc de.
Ku daan yaa gañe. Ada Fass bu jógee nga kontaan, bu daggee wàcc nga kontaan. Waxal. Waaw, fecc nag daa bëri ay kale, mais dagg wàcc am na ñoo xamante ni seen benn ngalaju rek de daanaka fecc la. Am na ñoo xamante temps la ñuy fecc radadat fut kalañ ne ñu teg fa. Ah, njaago bi sa la bokk.
Day dóori galañ ba mu réer la. Nga naan jeer na tamay, mais gis nga bu wàccee côté bële sax sa yaram daw. Loo yoroon jox ko. Mais Aada mu cappi-cappi rek. Ah, ba wàccee bii ba yéeg. Ah, bu laalee loxo ci kaw rek nga jooy. Non, li war a am rek moo am foofu. Waaw, nañ ñu yaatal rek. Làmb ji moom yàqoogul. Ndax boo yaa ngi koy animé.
Boo yaa ngi koy animé. Mais fan ngay xaar Ada Fass ci làmb?
Non, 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 Ada mi ngi si, mi ngi si. Mais mi ngi si, mi ngi si. Si combat bi laay xaar mu génn si avec bëreem ak xam-xamam. Ma xam Ada ba xam changé na wala changé wul. Mais xeeñ na changé tuuti. Parce que bi mu waxee sport am ak yaramam, jàng naa si lu bari. Parce que mi ngi nànd si booy yi, mi ngi nànd sport bi. Parce que nee na sport bul forcer sa yaram, te wax na dëgg. Parce que mun nga am sew am dëgër. Te mi ngi koy wone. Parce que njool mi mujjee xeexal, joxu ko benn cër, tàqaloo na ko. Njool mi màmm na si kawam, dal si kawam, mais Ada riposté na ko ba génne ko sa gàrram, ba tëgg ko mboot, mbootu ans. Kon ba léegi moom dooleem oyofam mi ngi siy liggéey. Waxal te Ada bi mu ko jàppee, bi ñëwee ba xërñeet jug bi, gis nga ni mu oyofee pour jug. Bi ñuy dem si suuf, gis nga ni muy calculer boppam pour bañ a tëdd si suuf. Boo diisee doo mën yooyu yëpp. Loolu la intérêt oyof ne.
Ok. Loolu la intérêt oyof nekk. Ah, kon oyof am na solo ci làmb.
Non, souplesse day am foo xam ne day dimbali mbër. Am foo xam ne mbër diis saay da koy dimbali. Mbër day diis. Mais daa am combat yoo xamante ne diis arrangé wu la si. Ndax boo diisee borom da lay kara, da lay cadré.
Combat bi kan la ci diis arrangé ak kan la ci diis arrangé wul, Ada ak Liss?
Ada la diis gën a waroon na gën a arrangé. Ndax Liss bëreesikat la, ba pare xeexkat la. Léegi boo bëggee xeex ak moom yow Ada pour corriger ko si xeex bi, da ngay tef tànk yi mu diis kan nga bëgg a corriger ak moom si xeex, da lay xaar si xeex. Mais léegi saa yu tiitee si xeex bi, bu dalee sa kaw da nga koy mën a téye. Waaw, kooku Ada moo si waroon a gën a mën a diis. Te Ada gis nga nii mu mel nii, bu si teniree sa waay ba téye ko ba jaddi jaddi ba mu ne jéem, Ada mooy gagné combat bi.
Ok, kërëb rëb këpp bu amee ba mu ne ko ciix.
Waaw, bu gaawee intérêt njaago bi la, mais bu yeexee intérêt Ada Fass. Non, si poids yi nii ñu toll, buñ ko déchargé wul, boo gaawee intérêt booy bi la, njaago bi. Njaago bi nag mun na liggéey lii xam ne baaxul, mu indi lu gaaw. Te da koy arrangé poids boo ko yokkee bëre bu gaaw ak baax. Prix bépp.
Combat bi mën nga cee xaar dóor mu daanu ñoom ñaar?
Non, mën na jóg rek booy bi delloo ko placage parce que poids bee bëri. Te Ada daa ñeme bëri. Te booy bi am na lu mu jàng si moom ba yokk poids. Ndax bërekat day xool bërekat xam ne fii laay dem. Fii la ma fay may mooy il faut ma am diisaay bi. Léegi mun naa mu def loolu yokk diisaay bi, mais loolu nag jour làmb ji nga koy xam. Mais kuy sportif xam ne mun na def surprise si ngandaaya bi.
Ok.
Def bëri 3 secondes, bëri 4 minutes. Yaa nga ne nii mu dugg fekk li muy def liggéey génn. Loolu mun na ne.
Ñoom ñaar mën nañoo mi-temps nga yaakaar seen bëre bi ñu yor?
Suñ mi-temps rek deret bari.
Buñ mi-temps?
Deret bari. Maa la wax loolu, ñaar ñooñu bu ñu mi-temps deret bari, yow booy yuuxu. Ah, cim yow.
Waaw, booy yàlla doon wax nga dëgg de.
Présentation bi ku ñe Ada Fass. Wop pop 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 mu wàcce. Liss Ndiago pop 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 wàcce. Modou ñu dem na ci géew bi. Modou loolu su amee maslaa ma bàyyi. Mais alors taxaw. Mais alors taxaw. Ma pop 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 ñëw. Mais alors ñëw. Ah, faaw nga xalaat.
Ok, lan ngay wax promoteur bi Baye Ndiaye aussi tamit?
Est-ce que xam nga ni Casamance bi ma fa demee, promoteur bi lan la wax? Bir wi na wala bir wiwul? Kan moo ëpp bir wi? Kan moo bir wi foofu? Kan moo yëngal Casamance? Waxal rek ku yëngal Casamance kay. Ñoom lañ fa wax ne moom lañ jël ñuy fay. Ñoom lañ fay. Man benn coup laa leen dóor, Sénégal njaay yëpp yëg ko, ñëpp xam ne làmb ji moom làmb lañ fa def lii, lañ fa def laa, lañ fa def naa, te man kenn fayu ma. Mais nag jàmbaar moom yàgg na maa jox. Dëgg neexul.
Mansour.
Mansour bu ma nee fayu ma du ma nit man. Mais xam na moom xam naa. Moo waral man ma dagg samay yitte ne damay demal Mansour. Loolu kese ma yóbbu woon foofu. Te tamit nit nag fansam fu mu ne war nag kaa jaral. Man Fallou Ngom moo ma jiitu Belende. Moo ma jiitu fuuf, ma ne ko man du ma dem. Mais ñoom ñoo ma woowaat fan si ba sama deret yëngu wop wop wop. Moo tax bi ma leen fa fekkee booy ne si yow nag pour ma jot si affaire bi, loolu kese moo waraloon coow li. Mais comme que day ñëw, na ñëw.
Ok.
Na ñëw.
Mais lambaloog Fallou Ngom de dañ ko faa gis mu mel ni benn moodu moodu Fallou de fecc yam fecc fee ba Eumeu Sène day ñëw.
Non, journée ba, mais nag man xanaa xamoo.
Ah, ñi rakkaaju bari na suuf boobu man de.
Drapeau chef de l'état kenn sonalaguma fa.
Mu ko bàyyi nga xel loolu. Si biir drapeau chef de l'état kenn sonalaguma fa. Biir drapeau chef de l'état kenn xëccoo gu fa plateau. Plateau boo dem biir chef de l'état drapeau.
Tiraanga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe. Du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko. Di Dakar, marché Sandaga, foo leen mën a nekk ci réew mi mën nga am seen bagage. Façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko. Ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg. Façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.